Mu ne wa amma nisbatu almadkura lirrijal fa innaha qurbu nisba. Nisba maanaam askan gi nga xam ne ñu ngi koy tudd mu ñeel góor Yàlla yi, lim wundu rek mooy jege askanab Yàlla ji. Ndax fa inna alxadrata alqudsiya, péyëb Yàlla bu sell bi, fii gaayati safaa yi, mi ngi ci dayob set, laa taqbalu talwiis, du nangu mukk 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 koy tilimal, bi wajhin min al wujuh, ci anam bu mënta doon ci anami. Fa in daxalaha, képp ku fa dugg, xaaba anhu l wujuda kullu, nekkam gi dafay jeex tàkk, falam yabqa, dara du fa des, illa al uluhiyatul maxd, lu dut Yàlla gi nga xam ne mooy ki set wecc, xatta nafsahu taxiibu fil xaal. Waa jooju dox ba yegg ci pay Yàlla bi, jëmmam ji sax dafay fàddu ci saasi. Laa natqa, laa nataqa, laa nutqa, wala aqla, wala wahma, wala haraka. Foofu amul kàddu bu mu fay wax, amul xel bu muy xalaate, amul lu muy gam-gamle wala yëngu gi muy yëngu, amul dal wala rasmu. Foofu dara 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 amul, kayfa amul, ayn amul, xadd amul, ilm. Jaam bi mënta wax lu dut li nga xam ne jaam bi, li nga xam ne Yàlla dina ko wax ci boppam, mooy laa ilaha illa ana subhaani ma azama sha'ni, comme ni ko aarif ba waxee woon. Jaam bi dem ba yegg foofu nag ba wax loolu, dëgg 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 dëgg, war nga xam ni jaam bi waxut, Yàlla waxee ci moom, Yàlla waxee ci moom. Jaam bi ne laa ilaha illa, Yàlla wax ci làmmiñu jaam bi ne laa ilaha illa ana subhaani ma azama sha'ni. Ma jox la ci tegtal ci qissa Muusa. Dañuy nettali ñu ne yontu Yàlla Muusa, alquran sax moo ko nettali, ba mu ñëwee ba ci tuur Sina daf ne ko ixla'na alayka innaka bil waadil muqaddasi tuwa, summil say ñaari dàll ndax yow yaa ngi ci xur wu sell wi. Ñu dem ba ci biir mu ne laa ilaha illa ana fa'budni, amul benn buur bu dul man. Yàlla waxee ci làmmiñu garab gi. Kon ki waxee ci làmmiñu garab gi lottul ci moom mu waxee ci làmmiñu jaam bi. Kon jaam boobu tur tarjumaan rek lay def, maanaam mooy tarjumaanu borom bi subhaanahu wa taala ci kàddu googu ñu déggee ko ci moom, foog ni moo ko wax, ndekete waxul. Moo tax Abu Yazid al Bastaami ba nga xamee ni wax na wax ji, wax ko ci digg ay taalibeem, ñoom ñëpp a ngi ko wër, mu ne subhaani ma azama sha'ni, ñoom ñëpp ñu tiit, ñoom ñëpp, waaye bañ ko xoole ñu xam ni kii dafa fàddu. Ba mu wuuree ci màndite ga, ba taalibe mi xam ni kii kat wuuri na ci màndite ga, ñu xibaar ko liñ déggoon ci moom mooy lim wax, daf leen ne lu tax reyu leen ma ci xaal boobu? Yéen bu ngeen ma rayoon ci xaal boobu, mel na ni yéen a ngi jihaad ci yoonu Yàlla. Man i tamit su ma ci deewoon mel na ni dama shahid. Ñu ne ko ñun mënuñu loolu. Léegi nag Cheikh Tidiane dafa ne wax naa ni inna alxadrata fi gaayati safa la taqbalu al gayr wala al gayri. Péyeb Yàlla bi dafa set wecc, du nangu xeyru, mooy yeneen yu dul Yàlla yi, du nangu xeyri ya, mooy sa jëmm ji yow, loolu amul ci péyeb Yàlla bi. Inna Allaha tabaraka wa taala ida tajalla kamala jalalihi lil abd amaatahu an jamii al akwaan. Yàlla saa yu feeñalee matak màggaayam ci jaam bi daf koy rey, amaatahu daf koy rey, an jamii al akwaan, ci mboolem nekkite fi, falam yaqil, du xalaat, laa xayran, du xalaat xayru mooy yeneen yi, wala xayriyatan, jëmmam ja sax dootu fa nekk ba mu koy xalaat. Fa haada li gaayatu safaa yi, mooy jëmm ak set, mooy dayob set. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ci laylatul israi wal mi'raj, nettali ne ba muy nettali jaar-jaaram, démb jàng naa xadis bi, Dem na ci sax ci beneen riwaaya mu ne xaysu zanantu anna man fi samawati wal ard kulluhum maatu. Yegg naa ci Yàlla foo xam ne dem naa ba yaakaar ba njortu ni ñi nekk ci asamaan ak suuf ñoom ñëpp dee nañ. Bi maanaa xayri, xayru, li ñu tuddee xayru, ñëpp dañoo jeex. Yonentu dafa jeex ci xayru, jeex ci xayriya. Léegi nag yow boo jàppee ni yonentu bu ne zanantu, njortab yonentu mi ngi mel ni sa njortu yow, déedéet. Zannu nabi sallallahu alayhi wa sallam yan bani ala al yaqin. Yonentu lu mu wax njort naa rek mooy li déggu ci moom. Te loolu mooy assafaau, sell, wal qurbu, jege. Wa maanal qurb nag, li qurbu di firi mooy nisyaanul xayri wal xayriya, fàtte xayru ak xayriya. Wax naa xayru mooy yeneen yu dul Yàlla, xayriya mooy yow sa jëmm ji. Kii nga xam ne mooy Abul Abbas al Marsi dafa wax ne laa yadxulu ala Allahi illa min baabayni. Yàlla kenn du duggee ci moom lu dul nga jaar ci ñaari buntu yi. Benn bi mooy baabul fanaayil akbar, mooy jeex gu mag gi, te mooy dee ñu gas la suul. Aw min al fanaa'i, wala fanaa bi nga xam ne tadda'i hadihi taifa radiallahu anhum, moom la sufiyanke yi di woote radiallahu anhum. Moom li mu waxoon mooy fa laysa yura arrahmanu illa bi aynihi wa zalika xukmun fi lxaqiqati waaqiun. Dafa ne Yàlla kenn du ko gis lu dul ci jëm bëtam yi nga koy gisee moom. Wa zalika, loolu xukmun atte la boo xam ne waaqiun lu tàbbi la fi lxaqiqati ci dëgg-dëgg. Cheikh Ibrahima Ñas radiyallahu anhu wax lu mel noonu ne fa laysa yura al qudduusu bil ayni, Yàlla kenn mënu koo gis ak ay bët. Loolu la Cheikh Ibrahima wax. Innama bi aynil ama, waaye ci jëmmi ngumba, wa saxqi ak faru, wal maxqi ak mokk, wa tams ak faru, ci loolu la ñuy gisee Yàlla, mooy gisee Yàlla ci ay bëtam. Loolu moom mooy li am solo. Kon nag fa laysat ruya xaqiqatan illa mujarradu xaalin laa yucabbiru anha al aqwal wala tasifuha al afaal. Ruya bi sufiyanke yi di woote, aarif yi di woote, du dara lu dul xaal boo xam ne dafay tàbbi ci jaam bi, te ay làmmiñ munut koo tudd, ay jëf munut koo melale. Fa ida faniya saaxibuha an il gayri ra'a ayat rabbi fi l afaq. Ki dem ba yegg foofu su jeexee ci xeyriyaat yi takk, moom dafay gis kaawteefu boroomam ci gox-goxaan yi. Su demee nag ba jeex ci kaawteef yooyu, ci xeyriyaat yooyu muy yeneen yi, jeex ci boppam, ra'aha fi nafsihi, dafay gisee Yàlla ci boppam. Fa yatabayanu alxaq bi adami wujudi xeyrihi, Yàlla leeralal ko ni ko fii dara amut fi du dut man. Fa bi diddiha, ci contraire loolu nag, tatamayazul asiya, ci lay ràññee mbir yi. Kon fa bil adami alladi huwa diddul wujud yatamayazu al wujud. Ci ñàkk gi nga xam ne mooy contraire u nekk gi, ci la ñuy ràññee nekk wujudul mutlaq bi nga xam ne borom bi subhanahu wa taala wax na ni sa nurihim ayatina fi l afaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu alxaq awalam yakfi bi rabbika annahu ala kulli shay'in shahid ala innahum fi miryatin min liqaai rabbihim ala innahu bi kulli shay'in muhit. Boroom xam-xam yi di wax ni man ahabba liqaa Allahi ahabba allahu liqaa. Képp koo xam ne bëgg naa dajeeg Yàlla rek, Yàlla bëgg naa dajeeg yow. Ñi nga xam ne dañuy dàq ruya yëpp, man sama gis-gis bu gàtt, ñu baal ma àq nag, mooy bugguñoo dajeeg Yàlla. Yàlla nag ku buggut a dajeeg moom doo dajeeg moom, mooy aksu ku bëgg a dajeeg Yàlla rek, comme ni ko xadis bi tuddee. Léegi nag ñu jàng benn lettre boo xam ne Cheikh Ibrahima Niass radiallahu anhu moo ko wax, moo ko bind. Lettre boobu mu ngi ko bind ci affaire ruya bi ñuy waxtaanee, Mu ngi ko bindoon ci 1350 ci gàddaay, atum gàddaay, bindee woon ko Madina Kawlax. Muy lettre boo xam ne moo ko bind. Ñu déglu lim ñu wax moom Cheikh Ibrahima Niass radiallahu anhu ci ruya. Dafa ne: bismillahi arrahmani irrahim.